Mais xoolal Espagne, nit ñi ñu ngi jaar Maroc di dugg biir Espagne. Munuñ ko sàkket, munuñ ko ñàkk, munuñ ko clôturer ba kenn dootu fa dugg, parce que ndox mi munuñ ko, Espagne mënu clôturer lépp. Ah, nga ñëw tey Sénégal, yow xoolal boo demee même Mali, problème boobu la am ak nu mu tuddati, dëkk naar bi, nu mu tuddati, Algérie, am ko ak Guinée, am ko ak Sénégal. Même Mali mënul clôturer li ko wër. Burkina même chose. Naka la ay terroristes nekkee ci biir Mali, mënuñ fexe ba régler problème boobu noonu? Parce que même ñun problème boobu la ñu am. Boo demee fii nga xamante ni moom mooy Kédougou, ah, ñun mënuñu ñàkk suñu diggante ak Kédougou, mënul nekk frontière boobu noonu. Mënuñu ñàkk suñu diggante ak Gambie, Guinée Bissau, Guinée Conakry, suñu diggante ak Mauritanie, parce que mënul nekk, amuñu doole bi, amuñu alal bi, mënul nekk. Lu mënul nekk nag, Sonko du ñëw di wax nit ñi naan la lii mun na nekk. Lu Trump munut, ah, lu espagnol yi munut, lu brésilien yi munut. Tey boo demee Brésil, boo jaaree Pérou da ngay dugg Brésil, boo jógee Argentine da ngay dugg Brésil, boo jógee jaaree demee nu mu tuddati, Bolivie, wala nga dem ni nu ko, maa ngi fàttali turu dëkk bi sax. Bari na dëkk yu mu Chili, dëkk yu mu frontière yoo xam ne da ngay mën a dugg Brésil, mais Brésil mënu ci dara, comprendre nga? Mais bu nekkee Sonko dem na ne voilà Guinée, ñun ay doomi ay nit lañ, ah, ay nit la, dañuy tukki di wër. Tey boo ñëwee fi ñu ne la sénégalais bi, voilà, étranger bi, Guinée yi dañoo ñëw, ñoo moom bitig yi, ñoo moom magasin yi. Mais sénégalais yi nañ def ni ñoom, nañ fexe. Problème bi du guinéen bi am fi bitig wala am fi kër wala am fi usine. Problème bi lu loolu. Problème bi mooy nañu fexe ba muy guinéen bi, muy malien bi, muy burkinabé bi. Te lan moo tax ñu jël affaire bi rek jëmale ko ci guinéen, cible Guinée, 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 Guinée kese? Man sax loolu moo ma njëkk a def problème. Problème bi mooy nañ fexe muy gambien bi, muy français bi, muy anglais bi, muy ku manti doon, boo ñëwee, sart bi réew mi teg ne la temps bii nga fiy toog, boo dee liggéey, condition yi ngay liggéey, mais ñu def ko, jeex na. Mais ana problème? Amatul problème Guinée ak Sénégal. Yaa ngi dégg? Léegi nag kantaa nag kii dugg si dëkk bi, boo baaree Carrefour Linkiri gee nga xam fa la ñuy jaar fële sa côté Médina Gounass, ñu génnee côté Kolda, Médina Yoro Foulah. Boo baaree foofu ñu jaari Wélingara, dugg jaar biir Basse, génnee ci Koungheul, ay Yomon, foofu yëpp foo si bëtt dugg Gambie. Boo demee Koussanar gii ginnaaw Maka Koulibantang, boo doxee tuuti yaa ngi dugg biir Gambie. Mais fi ñu mën a jaar pour dugg si dëkk bi bari na. Boo demee côté Kothiary wala nga dem Bakel, ba nga dem Kanel, dem Ourossogui, Matam, Bakel, Matam boobu foofa jaar dugg Sénégal. Boo demee Dagana, pour nga dugg Sénégal du dara. Boo jógee Mauritanie ba nga yegg dëkk bi nu mu tuddati, Podor, foofu yëpp foo si jaar da ngay dugg biir Sénégal. Ba nga jaar Njaago, Njaago dëkk la, dëkk wolof la bu nekk biir Mauritanie. Mais problème bi maanaam dafa am ñu siy wax ñoo xam ne génnuñu, doxuñu, amuñu expérience su àdduna. Ñun problème boobu la ñu am Sénégal. Da ngay gis kuy wax loo xam ne amul si benn xam-xam, li muy wax maîtriser wu ko, comprendre ngeen? Mais li Ousmane Sonko wax kay, dañ ñaan Yàlla loolu mu am ak jàmm. El Malick Ndiaye wax na ko, Ousmane Sonko wax na ko, président de la République wax na ko. Mais lan mooy problème bi? Léegi benn buntu yi ñi nga xam ne nag dañuy jaar ci frontières yi, comme li am tey Amérique yi nga xam ne ñoom leer na leen frontières yi ñun ñàkk nañ ko, waaye ñoom mënuñoo bañ a jaar ci frontières yi, dañuy dem bëtt ji jaar comme gox yi ma leen wax. Mais ñooñu bu ñu duggee, contrôle bi mooy état dafay teg ay comme ni États-Unis def, bu ñu la jàppee wala boo ñëwee nga dem def demande asile wala nga dem nekk ci biir dëkk bi, bis bu la police jàppee ñu delloo ji la fa nga dëkk, parce que da ngaa dugg ci réewum jàmbur, amoo benn autorisation. Aussi tamit bu ñu la jàppee, li ñuy njëkk a jiital ci enquête bi mooy yow fan nga jaar ba dugg ci dëkk bi. Nga ne man dama tëb, wala nga ne Kédougou laa jaar, wala nga ne Gambie laa jaar, Sokone laa duggee, wala nga ne dama duggee côté Nioro. Ah, ñu xam ne yow fii nga jaar duggee fi, ñu ne la ah, yow kat da ngaa dugg ci réew mi ci lu jaarul yoon, danañ la téye 6 mois. 6 mois yooyu nga koy téye, mais yóbbu ko tabaxal nga ni prison boo xamante ni, wala benn camp boo xam ne comme ni ko américains yi defee, téye leen fa. Léegi bu nekkee refusé la, nga jox ko àqam ba keroog boo koy bàyyi tamit, nga bàyyi ko si mu am si adresse ku mu dem, koo xamante ni day bugg boo ko soxlaa te dossier bi da nga koy topp. Bu nekkee dafa ñëw indi problème comme réfugié, da nga koy topp comme ni ko américains yi defee. Li may wax nii, ñi génn xam nañ li may wax. Mais Sénégal, sénégalais day toog Sénégal di wax loo xam ne maîtriser wu ko.
Ousmane Sonko li muy wax xam na ko bu baax. Man lenn moo ma jaaxal si Ousmane Sonko, mooy président Ousmane Sonko génnu tukkiwut. Ku ne xam na ne Ousmane Sonko li muy wax lépp Sénégal la toog, jàng ko, liir ko, di ko wax. Mais day wax day mel ni suñ dëkk yi la nekk. Mais ñun dañoo mel ni ñun dañoo xaw a raciste. Te ñun Sénégal amul benn dëkk booy dem si monde bi doo fa dajeeg sénégalais. Ba pare nag Sénégal dëkk bu mu dem la muy njëkk lijjanti mooy kayitu dëkk ba. Du ut kayit rek pour liggéey de, nationalité lay njëkk lijjanti. Fii gis ngeen bu ngeen duggee si TikTok bi, ay sénégalais ngay gis ñu yor seen passeport américain di bàkku wala passeport français naan samay noon laay waxal wala ndey ju liggéey, yaay ju liggéey. Ku si am passeport beneen dëkk loolu ngay nekk di bàkkoo, musique yooyu ngay teg di defante koy defanteel. Mais complexe boobu te yow yaa ngi ko bañal nit ñi ne sa biir réew. Tey benn malien, benn guinéen, benn burkinabé, benn foo mënti jógee, boo ñëwee Sénégal war nga man war Sénégal war na teg benn acte boo xam ne la boo ko defee si dëkk bi da ngay nekk citoyen sénégalais, mën a wote, mën a jënd terrain, mën a créer société, mën a def lépp. Mais bu at mi jeexee nga fay say taxi, li ngay jaay nga fay say taxi lem si réew mi. Mais ñu ne sénégalais, ñu ne étranger yi waruñu fi am société, waruñu fi ànd. Loolu ba xeetu wax la? Fan ngeen teg loolu? Bu ngeen demee Espagne gii, ñaata sénégalais ñoo fa yori tool moom leen? Ñaata sénégalais ñoo fa yor ay magasin, am fay kër, doon fay taxi man di dawal taxi? Amérique gii ma nekk waxi noonu, ah Gambie gii ña Gambie boo demee daanaka sénégalais yi ñoo fa occupé lépp. Mais est-ce que bu neexoon bu yaayee ki fa nekk tey Adama Barrow bu ne leen woon génn leen parce que amoo leen droit doowal fi taxi, amoo leen droit am fiy tool, amoo leen droit am fi société entreprise, loolu xel mun na nangu loolu? Sama gars yi, nañ leen waxante dëgg nag, nañ leen waxante dëgg te xam ne réew affaire, gis nga affaire yi xol yi la, nañu ubbi xol yi. Affaire bi du étranger bi, étranger bi amul ak ñun problème. Problème bi ñun la. Étranger bi ñëw si dëkk indaalewul dara, yow mu fekk la fi nga yor fi yaay, yor fi baay, dëkk si dëkk bi. Mais moom góorgóorlu gu muy def, décomplexe bi nekk si moom ba muy fexe bay am dara si dëkk bi, dem bay moom loo mënta am. Mais loolu si yow la. Mais xoolal sa bopp yow, jéem a la dindi complexe bi nekk si yow. Yow nanguwoo jaay café, yow nanguwoo jaay këriñ, yow nanguwoo bay, yow nanguwoo benn liggéey. Liggéey yëpp da nga am complexe def ko, bëgg a yor téléphone bu cher, bëgg a dawal oto bu cher, bëgg a doxaan xale bu rafet te nanguwoo liggéey. Mais étranger bu ñëwee loolu yëpp da koy tegee nële parce que day xam li ko fi indi. Mais après moom dootul sax ñibbi, day toog tabax kër parce que danaan dëkk bi ñi fi nekk comme que nanguwuñ li ma nangu, mais après damay def leneen. Ah man li may wax nii lu ma xam la, nekkuma di wax waxi làmbatu. Dama tukki bi ma dama xàmmee rek commencé génn Sénégal, fu nekk dugg naa fa, réew mu ne dem naa fa. Si âge yi ma am nii, Côte d'Ivoire bi ñu nekk seen digg xeex laay dem di jógee ko Sénégal di dugg oto dem ba Bamako, dugg terrain dem Yamoussoukro di jënd ay pièces détachées teg ko ci terrain bi ba Mali. Boobu da ngay ñëw ba diggante Bouaké ak Yamoussoukro, boo ñëwee frontière bi da ngay ñëw fii policiers yi ñoo, militaires yi ñoo fi nekk ak policiers yi, fii civil yi ñoo fi nekk, ñi nga xam ne ñoo àndoon Alassane Ouattara mi tey. Bali di dóorante, da ngay joxe fii 10 000, fii 1000 francs, may dugg biir Côte d'Ivoire ñuy reyante, digg reyante bi, di uti bagage, di uti pièce. Ah kon man li may xam naa ko. Même chose ak Guinée Conakry, jógee ko Sénégal jëm Guinée Conakry di uti pièce oto, pièce détachée, ñëw di ko teg si oto camion yi, mu ñëw ma jiitu ko, mu fekk ma jawbe, ma jël ko dem Dakar jaay ko. Ah mais dëkk yooyu boo demee même chose dañuy ñëw, da ngay maanaam dafa am loo xam ne boo dem, man bu may dem tey par exemple benn dëkk si dëkk Afrique yi, mais sénégalais moo may dalal, damay dem ngan di kër laay fekk mu yor taxi, yor yëpp, yor fa teraangam. Mais lépp lu dëkk bi respecté da koy respecté, du ko jalgati. Léegi ñun loolu lañ war a fexe ba mu am Sénégal. Mais ñun ñu bëgg mu am ba pare, ñun sama classe gi ne si biir dëkk bi nanguwuñ liggéey. Ah yaa ngi xool bu booy jaay café fee, léegi sax gars yi ñu ngi jaay café, am na góor yàlla yoo xam ne vraiment ñu ngi góorgóorlu. Mu ne sa waay waxoo lu xew si dëkk bi la wax de. Waaw, li xew si dëkk bi, man xanaa dëkkuma Sénégal, étranger laa buy wax li si dëkk bi. Ah mu ne wala waxul lool, sa waay xamoo lu xew si dëkk bi la wax. Mu ne sa waay xamoo lu xew si dëkk bi. Xam nga problème bi ngeen am yéen mooy yéen jàpp ngeen ne ku nekkul Sénégal xamul lu xew. Te ñun ñi nekk diaspora, ñun xeexu Sénégal bii, ñun ñoo leen doon jox information Sénégal ba tax sénégalais yi di génn. Lu ngeen dañuy toog di leen wax yéen, ngeen naan ñu yéen la ku leen di jox, ku leen di informer si li ngeen ne. Ñun ñuy ay doomi Sénégal, man may doomi Sénégal, def lu nekk Sénégal, nga ne ma sa waay xamoo lu nekk si dëkk bi. Man du ma gëj Sénégal. Da ngaa yaakaar su ma demee Sénégal rek may gis may def samay vidéo? Damay am soxla Sénégal dem doxi ko ñib si, te du soxla may def vidéo naa maa ngi Sénégal. Ma dëkk Sénégal, am fay kër, aw ma fa benn kër de, yaa ngi dégg, am fa nu mu tudd, ñu koy waxee de, am fa business, Nga ne ma xamoo lu xew si dëkk bi. Li xew si dëkk bi, état lu mu war a def mooy réglementer dëkk bi, nit ñi ñëpp tegu si yoon, nekk si yoon. Mais du problème mu ay dëkk bi xamoo lu fi nekk. Ñu man du ma fi sa papa de, taalibe laa bu def lépp ci dëkk boobu noonu ci Sénégal, dugg fa côté bu ne, génnee ko fu nekk. Ku may seetaan sax yàgg maa topp, da ngay xam ne kii lu ne dugg na si. Bugguma fee nekk di wax sama bopp parce que loolu taxul ma taal live. Fanaan si mbedd mi, fanaan si restaurant yi, fanaan si buntu cinéma yi, fu ne Dakar nag te am fa. Bu ma dugg, bugguma dugg si détail yooyu, mais dama leen bëgg wax rek ne leen le président Ousmane Sonko li muy wax loolu, da ngay bëgg mu neex la nga dégg ko wala mu naqari la, yow sa xol bi nga bañ koo ubbi. Léegi nag li nga xamante Ousmane Sonko, ñoom mënuñ leen jox réew mi, ah, même pas un an, nga ne li Macky Sall doon def ci lu ñaaw lépp, kayitu juddu yi ñu doon joxe di ko jaay lépp, nañ ko dindi, nañ ko defar. Loolu dafa mën a nekk, mais mënul nekk. Man maa ngi ci waxu Sonko bi, man waxuma si lu xew li fi Macky defoon, man maa ngi ci li Sonko wax. Ah, le président Ousmane Sonko li mu wax, man si loolu laa nekk. Bu nekkee dañ doon joxe ay kayitu jàmbur, kayitu juddu da jàmbur, man ku ci nekk ñuy jël loolu, Macky moo ko doon def politiquement pour mën a fexe gagner ay élection. Foo jógee, boo doonee Guinéen, Malien, Burkinabé bi, foo mënti jógee, ñu jox la ay kayit, kayit yoo xam ne yow du tribunal nga dem, du fen nga jaar, du foo jaar bañ jox la ay kayit. Du Burkinabé, xaw ma nu ma ko bëgg a waxee, du Guinée nga jógee, du Gambie, du feneen, dañ lay jox nationalité rek, yow utal la. Demoon nañ sax ba dem biir di ay biir Mauritanie dafa defar ay carte d'identité di ko jox ay nit. Farba Ngom mi ne si biir kaso bi tey. Mais loolu Ousmane, loolu boo koy saafara dafa laaj liggéey bu mu laaj, parce que ñoom dañoo bëgg a digitaliser lépp loo xamante ni mu ngi si réew mi. Léegi loolu président, ñoom bu ñu ko bëggee defar, dañ ko mën a defar si un an bi, mais loolu par kii la, étape par étape la. Da ngay ñëw duggaat si foofu noonu. Moom am na lu mu si wax te ñoom ñu ngi si liggéey ba nga xam ne sénégalais bi nekk New York bu élection jotee, sénégalais bu nekk France, sénégalais bu nekk feneen, numéro, même numéro bu ñu lay identifier, bu élection jotee da nga xam ñaata sénégalais ñooy wote ak kan mooy origine sénégalais ak kooku naka la def ba doon sénégalais. Mais loolu moo am Amérique gii ma nekk. Mais da ngay gis ay patriotes, xaw ma ay patriotes dañoo xam lu ñu doon, parce que kii commentaire bi léegi profil le président Ousmane Sonko la def. Ah, mais li Macky Sall doon def kay ñun la gënoon a métti. Bu heure bu ñu demee élection, bu ñu amee 100 wala bu ñu amee 1000, Macky comme ñun 100 100 moo ñu woteel, te fekk demeewul noonu. Ay yeneen nationalité lañ doon jox ay carte électeur. Mais président xam na loolu, mais daf see am loo xam ne nag loolu affaire soxor la. Yaa ngi dégg, affaire soxor la. Man li may wax loolu laa gis-gis boobu dama ko si gis, ñoo xam ne dañ naan la non, waa Ousmane Sonko lu mu wax, waaw nii naa Ousmane Sonko lu mu wax, lan la fi wax lu mu waxutoon. Ousmane lam doon wax ba mu nekkee opposition lay wax ba léegi, musul changer discours. Yi ñu si bari nag amaana man mun naa leen comprendre mooy waaw, gis nga kii mu ngi dëggal Mauritanie, Mauritanie la ko defee woon, la Farba Ngom yóbbu woon gars yi jël defal leen ay carte électeur. Ah, Ousmane Sonko nag, man fi nga xam ne du ma si meree yenn nit ñi, yenn commentaire yi, mooy bi muy door am na ñoo xam ne fekkee wuñ bu muy door, am na ñoo xamante ni bi mu demee ba toll si digg xeexam toppuñ ko, bi mu demee nag ba xeex bi di jeex, maanaam fi mu demee ba war a gañee lañ ñëw fekk si ko. Amuñu temps wu xool lan mooy waxi démb, waxi Sonko démb, mais li mu nekkoon démb ba tey si la nekk, wàcc ko. Comprendre? Xaaral ma am ñu ma jël ñu continuer débat bi. Voilà, yaakaar naa loolu laa si doon wax rek, ñu kon ngeen baal ma àq nag, parce que tey moom du bisu xuloo quoi, bisu waxtaan la.